Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey ñu ngi fii ci Touba seet si jëmm ji di Cheikh Awa Balla Ndiaye. Ñëpp miin ko bu baax a baax fii ci Touba, mu yëngu ci wàllum paj, di yëngu ci wàllum ñaan, ci lasaar ak ci fànn bu mu mën a doon ci wàllum xam-xam. Sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ma bàyyi la nga nuyu suñu mbokk internet Infos Rewmi, ñu doog dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mooy ko àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm, di am ci yéen kontaante, mbégte mu yaatu, te ñaan suñu Seex Muhammadul Muxtaar, suñu borom yokk ay leeram ba barsàq. Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom bàyyi ko fi ak mboolem tarixa yépp. Kilifa yi ñoo leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Alhamdulilah, macha Allah.
Macha Allah. Suñu Cheikh Awa Balla, tey dafa am loo xam ne si dama ko yàgg dégg sëriñ si, am na ñoo xam ne si yàgg naa ko dégg ci ñoom, mais xaw ma lan la muy loolu ñuy tuddee ndomb ak mes. Lan mooy ndomb ak mes?
Waaw seex bi, ndombo mbes da am na, dafa jafe nag. Ndax ni ñu koy liggéeyee mooy wax dëgg Yàlla day xaw a laal tuuti suñu mëniwu. Am na suñu nuraay nii sax, waaye suñu maanaam suñu mëniw bi moo gën a wér. Ndax wax dëgg fa Yàlla am na, waaye liggéey bi moo xaw a xóot, moo neexut a leeral. Waaye ndomba mes mooy ndomba gi nga xam ne boo ko takkee kenn du la gis. Loolu mooy mes, waaw. Mooy ndomba gi nga xam ne maanaam bu ko takkee kenn du la gis, maanaam soo ko gowee kenn du la gis, loolu mooy mes. Dafa jafe nag.
Nit ki tey bu ko takkee kenn mënu ko teg bët.
Bu ko takkee di dem kenn du ko gis.
Xanaa loolu mooy tax ñu ne am ndombe boo ko takkee, boo duggee ci oto, boo ko gawee kenn du la laaj paas.
Déet, ku la gis mooy laaj paas, waaye ku la gis doo laaj paas.
Ah, waaye boobu ndomba yéeme na di.
Waaw, wax dëgg Yàlla am na de. Xam-xam Ah, daanaka nag ñoo koy wut.
ñu dëng ñi waruñu koy yor.
Daanaka classe googu ñoo koy wut nag, wax dëgg Yàlla, xulu xaqulu kan, waaye daanaka ñu dëng ñoo koy wut. Waaye ndoom gi moom da nga koy liggéeyal fii, nit mu jóge fi dem ba fu ko neex te kenn du ko laaj paas. Koo gis nag mënoo ko laaj paas.
Kooku xanaa ba tey ñi nekk bitim réew sax ci côté arrangé na leen, mooy ñi nga xam ne ci dañuy jëflante tubaab bi, amuñuy kayit, njaay meeg ñu leen relance dàqe bi xeet yu mel noonu, ñooñu moom ndomba googu dana leen arrangé, ndomba ak mes.
Waaw, loolu moom ñoom moom wax dëgg Yàlla ñu leen koy liggéey lu bëri mooy ñi nga xam doo nekk ci kaw. Même ñooñu am na beneen xeetu ndomb bu leen liggéey boo xam ne maanaam ci daru gisig lañ koy liggéeyee.
Daru jësig.
Waaw, waaye boobu moom wax dëgg Yàlla boobu kasaale ñi ko am ñëpp moom sant naan, wax dëgg Yàlla ñi ko am ñëpp sant naan. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kon si Cheikh Awa Balla, ni ma la dégg nii dafa mel ne ñaari façon xam-xam ba ñett mi ngi ci yow, mu mel ne da ngay ñaan ci xam-xam bu ñuul.
Waaw, dañuy yëngu ci sul noraan yi, di yëngu ci sul maniw. Wax dëgg fa Yàlla, xam-xam moom suñu borom may nañ su ñuy yëngu ci ñaari fànn yépp, waaye nag suñu noraan yi laa gën a topp. Ñun nag kuy bu ñuy jàng dañuy jàng lépp, ndax boo gisee ñuy yar nit ngir bu dajee ku yarul moo tax. Waaw, ñun bu ñuy jàng dañuy boole ci ñaari xam-xam yëpp, di jàng suñu mani ak suñu nuraan yi. Wax dëgg Yàlla, ñaari xam-xam yëpp mu ngi si ñun. Ñu géej si lool wax dëgg Yàlla, di ko sant Yàlla.
Tey xam-xam bu ñuul boo ko tuddee ci Sénégal rek, nit ñi dañuy tiit, dañ koy xaw a ragal, ak ci yenn ay gàllaaj yu garaaw garaaw yu nekk ci xam-xam bu ñuul.
Waaw, xam-xam bu ñuul am na ay gàllaaj yu ragal yoo xam dafa raglu, waaye it kasaalika sunguf ak reen nag xam-xam bu ñuul la. Sunguf ak reen xam-xam bu ñuul la, su maanaam suñu mëniwu la. Noo ko jubantee sul mëniwu, sunguf ak reen nag xam-xam ñuul, maanaam xam-xam bu ñuul am na loo si def di am na mën nga see faj nit te du am benn danger, sa njàpp sax du toj. Waaye nag am na noo koy toppee ba géeju ba géeju mën na laa dugal ba yow sax doo njàpp. Waaw, maanaam am na noo koy toppee mën nga si def di si jaamu Yàlla, du yàq sa julli, du yàq sa koor, sa njàpp du toj, te li nga si bëgg a def lépp danga koy def. Waaye nag am na noo koy toppee mën nga na laa géejal géejal la ba sax sa njàpp du toj, maanaam ba sax yow doo yow njàpp. Ndax ci xam-xam bu ñuul am na boo xam ne xaw naa méngoog xam-xam bu leer, mooy yi nga xam ne mooy ay sunguf ak ay reen ak ay jat ak xeet yu mel noonu. Maanaam fexe ba xam ay aatu ko suy jinneeg lu mel ne sakkan kasin, nakkin kasin, wom kasin, likkin likkin, am kasin, xeet yu mel noonu nga xam ne aatu ko suy jinn la wala leneen baabu siraaj lay la tuubal jaata biir biir yaakaar jàpp naa jeesin. Loolu noonu ay xeetu jat la yoo xam ne maanaam mën na ko dugal tuuti ci maanaam xam-xam bu ñuul, waaye du dansé. Am na nag beneen façon nag boo xam ne noo koy toppee da lay dugal ci dansé. Waaw, dafay dugal ci dansé.
Beneen bi xam-xam bu ñuul tey dëgg-dëgg, mag ñi bu njëkk dañ ci doon def yu doy waar a doy waar, moo xam façon ndomb la, moo xam ak fas la wala gum mën a doon. Lu jafe lool ci jamono ji fi mu toll nii mooy tul, te mag ñi mënoon ko lool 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 lool. Daanaka néewaana mag ñi nga gis mag moo xam ne si daram dëgërut, te fi mu toll nii jamono yi nit ñi dañ koo sabantal.
Yaa ngi gis violence bi, rayante bi, agression bi mel na ay mu mel ne tul lu ñu war a indiwaat ci jamono la.
Waaw, xam nga tul jafe na jafewut, ndax Yaasin wa Qur'aan hakim nekk li mu ne musul ansat musu xam tan so ansat rahim tan so, maanaam moom mën na tul, mën na yësi.
Yaasin dañ ci defar tul.
Dañ si defar tul, mën naa ko baax ñëpp def ko li wàcc lay taxalal karim. Yaasin fi mu toll bu fekkee danga ko bind ñett, bu góor bu jigéen mu ngi ne ngana.
Luy loolu?
Maanaam Yaasin bi nga xam ne danga ko bind sàdd ko seq ko maas ko ak beneen sàdd ko seq ko maas ko ak beneen Yaasin bi nga xam ne danga koy bind rek araf yëpp ñëw nga maas ko comme ni mu ñëwoon ci téere bi. Ak beneen boo xam ne da ngay jël araf yaa siin nuun, maanaam araf par araf nga xam ne araf da nga koy tàqale, nga boole ñoom ñaar ñooñee, nga jël ko togg ko ak laax nga lekk ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Maanaam boo gisee weñ sax sa yaram day mel dafa am ay sànqlañ yoo xam ne moo siy jaar. Yaasin waaw, waaye nag li koy togg weñ lay doon, cin li weñ lay doon, bant bakku bi xam ngeen bakku mooy bant bi nga xam ne moo koy yëngal, weñ lay doon. Balaa ngaa àggal da nga gis weñ day lem. Waaw.
Laax bi bala moo yegg weñ bi lem.
Bu fekkee da nga see boole xorom nag moom yësi la. Boo si boolee xorom yësi la.
Boo si boolee xorom yësi la. Yësi mooy ñi ko xamul mooy nit amub jël di daanu. Des fois da nga gis nit jekk-jekk ay jàng am mu daanu xalangu fii wala di suy xuloo rek, bu meree rek da nga gis mu daanu.
Su meree daanu, su kontaanee daanu, su meree daanu, bu kontaanee daanu. Maanaam secret saakara la rek, waaye nag sorut, waaye maanaam jegewut dafa làqu. Sorut jegewut dafa làqu, mooy secret. Maanaam bu fekkee xam-xam bu ñuul, maanaam jat bi moo garaaw, dafa gën a gaaw xam-xam bee nga xam ne mooy sunu nuraani yi. Waaye nag bee moo gën a yéex a jàpp, bee moo yéex a gën a yéex a dindi ci biir. Ndax bu fekkee xam-xam bu ñuul am na ay jat yoo xam ne koo ci def jàpp ko. Koo ci Mahaba muy rijaale muy nii sa ay koo ci def jàpp ko.
Ak ku mën a doon.
Alxuraan jii dañ ci liggéey sul maniw.
Moom alxuraan.
Waaw, alaway xànjar bu fekkee danga koo jël benn baat lu mel ni kalaxun nga bi xayin gi waaw kalawun nga bi waaw gi dugal ko ci biir, koo ci bëgg a jàpp mën nga see jàpp. Lu mu bëri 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 gàllaaj koo ci bëgg a jàpp mën ngoo si jàpp. Ana genn góor Yàlla goo xam ne gu mag gu siiw dana wax naan fexe leen ba bële mu dugal, fexe leen ba bële mu dugal ci alaway xànjar, da ci alxuraan la.
Aliou xànjar daal dafa garaaw.
Waaw, alaway xànjar lu mënut nag lu mën naa wax ne amut. Koo fi yaakaar mbokk yi ne ma jàppale ko ci alaway xànjar ku mën a doon.
Ak lu mu am gàllaaj gàllaaj ak lu mu foor foor mën nga koo jàpp.
Waaw, lu mu mën a doon mën naa ko jàpp ci alaway xànjar. Li ma ko wax nag waxuma ko ci aw fi du rëy, waxuma ko ngir ñam Yàlla, dama ko wax ci li ma jàpp ma sax kii ay yoon yoon waaw.
Pourtant lu mel ne jëmmi nopp mooy ñaar ñuy bëggante wala boole ay ñaari nit, pourtant sëriñ si dañ ci xaw a échec de, kon côté boobu moom dina la fa yomb xanaa.
Waaw, bu fekkee lu mel ni mahaba di nopp, gis nga jat bi, maanaam tey yow mii di ma seetaan, bu fekkoon da ngaa gis tubaab boo xam ne da nga koo gis bëgg ko rek, nga xam ne wóor na ne kii turam rek nga xam, bu fekkee da nga koo jat balaa maanaam am na jat am na xomb, bu dee xomb moom da nga koo kàndaar, maanaam def ko si biir nekk, moom balaa moo am jàmm da lay wuy si.
Kàndaar bi sa biir néeg
Jat am na, waaw, xomb bi am na, mahaba bi lu ay façon façon la am na li ngay suul, waaye nag da ëpp def ci kudut koo jël, koo jëlut di son def ko sa soxna ak kudut sa jabar. Loolu moom dafa araam. Koo xam ne dafa jëloo di son mu doon sa soxna, nga def ko mahaba ba du xam fi mu ne, loolu dafa araam. Te it rafetut nag, te nag as góor war na ko rus, ndax ni ngay xoolee sa rakk mu wóor la ne kii sama rakk la, bëgguma dara lu ko gàllankoor. Yow da war ngaa mën a xool nag rakk jaan boobu ñu koy def gàllankoor, ndax loo bañu ñu koy defee ku maanaam bu ko defee, waaw, loolu rek la.
Sëñ Cheikh Awa Balla, ndax yor nga fi ay xeetu ndombo wala sunguf wala gu mu mën a doon loo xam ne si day ubbee, day may nit xaalis, tey bu ko takkoon rek porte boo laal mu tijjee ko?
Waaw, yor nañ fi ay ndomb yoo xam ne alalu buur la, ku ko am falu. Ay ndomb yoo xam ne alalu buur Ku ko am falu.
ku ko am falu.
Ndomb yoo xam ne ku suñu borom dogal nga am ci, fexe ba 40 guddi yi nga du toj, nga di ko jëfandikoo ni mu waree. Loolu moom li wér te woon mooy ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, soo ko takkee mu ànd ak sangat bi, loo umu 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 dina la wër na xar baax man xërëm ci kàttanu suñu borom.
Dafa am ay xeetu ndomb yu ma doon faral di dégg, mosaguma koo gis sax, mais ndomb goo xam dégg naa day xiiru daal di sab, wala borom boo ko takkee nga mel ne sa yaram bi day xasan.
Waaw, ndomb googu maanaam bu suñu képp koo xam ne suñu borom dafa dogal mu am ko, bu fekkee dem na ba nga xam ne dafa nar a maanaam bu doon dafa nar a dugg ci oto, oto bi war a këpp, ndomb gi day sab wa ilaa mu seerewu seeru ba maanaam tëj la nga xam ne wóor na nag yow bu amee xel rek so maanaam doo dem. Su boobaa bu fekkee da ngaa ñàkk a xam bu dugg oto bi du tàkk. Bu ñëpp wàccoon ba mu des yow dong, boo duggee oto bi du tàkk. Xam-xam nag ku naa Du tàkk.
Boo taalee oto ba du tàkk.
Xam-xam nag képp ku naan amut, yaa amul xam-xam.
Kon accident yu bari yi, ndomba yooyu baax na ci.
Waaw, accident yu bëri yi ndomb yi baax na ci ba noppi nañuy jug suñu bopp di aaru. Maanaam du lépp lañ mën a wax sax, waaye bu ñu génnoon ci biir rek sa oto bi nga yow bi nga indaale su ma neexoon du tàkk.
Tey sama oto bii ma gaare ci bitti, dawal ko ba ñëw fii gaare sa buntu kër, bu la neexee nga ne du tàkk. Ah, man de loolu dama ko war a essayer moom.
Waaw, Loolu xam-xam la.
Dama xaw a doy waar.
Buñ génnoon ci biti ma maanaam mën naa defal ci sa at loo xam ne du tàkk.
Léegi te boo defee bu du tàkk, su ma taalee tàkkul, boo ko dindee mu tàkkaat.
Li fekk dindiwuma ko mu Waaw, li fekk dindiwuma ko du tàkk.
Loolu ban façon xam-xam la?
Xam-xam la, ay jat la. Yooyu nag moom ay yooyu waaw, xam-xam mag la, ay jat la.
Loolu dafa mel ne xam-xamu mag la moom, dafa mel
Ñun nag mag dañoo yar wax dëgg Yàlla, loolu xam-xam mag la, ay jat la. Waaw, lu mën a ne la, lu mën a ne la, waaw.
ah. Loolu de am na nit ñoo xam buñ ko yoroon moom, xam naa ne oto kenn dutul buuse moom.
Loolu boo gisee suñ mag ñi dañ ko yor maanaam ngir bu leen nit xeebee. Ah, ñoom danoo xawoon a ceddoo tuuti. Buñ génnee ato mu bañ, waaye ilaa mu romb leen mën leen yóbbaale ngir Yàlla def ko. Dañuy jël ñuy jat rek def ko ci bant rek ba ñu jël. Mais même fi mu toll nii am na loo xam ne ku fi nga toog lu mel ne alam nasara nga dindi keef yi. Alam nasara la sadara wa dana xam na bi salis in xaalis sara wa fa la sara fan man son in ma son fi safa pansa wala rabbi farxab. Benn keef amu ci.
Waaw.
Loolu tey am na loo koy booleel ata bu ko sànni du tàkk.
Oto boo ko sànni du tàkk.
Du tàkk. Alam nasara nga tar ko ba mu àggate bool wa si keef yi. Am na loo koy booleel sànni ko sa oto bu taa du tàkk.
Waaw, waaw, loolu dafa mel ni yàgg naa ko dégg ah.
Waaw, xam-xam yi dongal ak xam-xam yi mag la yooyu ma ngi fi.
Waaw.
Xam-xam maanaam dañu war a gëstu rek.
Mu mel ne daal Sëñ Cheikh Awa Balla yaa ngi ay xam-xamu mag, ay xam-xamu démb yoo xam ne si ba léegi mi ngi ci yow.
Waaw, ndax ñun dañuy gëstu. Te it wax dëgg Yàlla mag danoo yar. Te it wax dëgg Yàlla danoo tërbiyu jaar fan war a jaar.
Làpp tàkk am nga ko dóor mu daanu?
Xaas mbapp am na, làpp tàkk am na. Làpp tàkk boo bu ñu ko amee bu ñu maanaam làpp tàkk ñi may wax yaakaar naa mbër yi xam nañ si mbaam ngonk lañ ko gisee.
Ci mbaam
Mbaam ngonk.
nga dóor mbaam mi.
Waaw, boo dóoree mbaam mi dafa tërëf ba war a daanu.
Mbaam moom ku ko dóor baa sa loxo bi du damm.
Déedéet, doo ko yëg. Làpp tàkk bi am na koy seer sax maanaam sa loxo du ko àttan.
Mbaam dëgër na de. Ah, ndax diis
Waaw. Làpp tàkk nekkul na maanaam da nga koy takk chaque jour, déedéet. Maanaam am na waxtu bu muy àgg si yow da nga koy tekki ndax lu ko may sa loxo bi maanaam doo ko mën a yëkkati. Ku waaw ku weddi nga laaj maam Thierno.
Ndax diis gu mu diis. Ku weddi nga laaj.
Waaw, nan bàyyi na du ma wax ay tur, waaye làpp tàkk nekkul na dañ koy takk dëgg mu continuer, déedéet.
Mais loolu kon mbër yi bëree de xanaa dina baax ci ñoom.
Waaw, am na ñu koy am na ñu ko fiy jëlee, wax dëgg Yàlla am ñu ko fi jëlee ñu bëri.
Saa dégg mbër muñ fi dóor mu këpp ci suuf.
Maanaam làpp tàkk bu wër doo ko takk continuer, mënoo ko takk maanaam toute la journée.
Ndax sa loxo bi day diis gan.
Da ngay dem ba doo ko attan. Li faa nga tekk loxo ndoom gi teg ko nii. Làpp tàkk bu dëgg maanaam boo ko takkoon seere ko. Yaa may dégg, soo dóoree mbaam ngong daa war tërëf.
Ah, mbaam de ko dóor mu daanu moom, xaw ma boo dóoree nit Yàlla bu mu dee.
Man nag borom xam-xam yi laay waxal, borom xam ñi am xam-xam laay waxal, waxam mag ñi amul xam-xam. Waaw, ñi am xam-xam laay waxal, waaw. Am li may wax nii àdduna bi ñëpp xam nañ ko, du ñëpp nag. Waaw, waaye àdduna bi ñëpp.
Waaw, loolu kay moom fu ma ko fekkee moom ñu borom takk ko dóor mbaam mu daanu moom damay jënd moom, lu ma ko jaay ma jënd ko, parce que mbaam moom yaakaar naa ku ko dóor mu wàcc moom boo dóoree nit mu tawax.
Waaw. Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, làpp tàkk am nañ si.
Sëñ Cheikh Awa Balla, ku la xam xam ni yemoo rek ci lu jëm ci wàllum ñaan bi, ci wàllum lasraar bi, mën naa ne daal géej nga. Ba ci jamono ji fi mu toll nii feebar yi bari, tawat yi yëpp da nga ci ñaan. Xam naa bala maa ñëw foofu sax damay ñëw ci kayit yi suñu mbokk yi nekk bitim réew ak kaaraange yi ba pare.
Waaw, bu fekkee suñu mbokk yi nga xam ne ñooy nekk ci kaw mooy li may wax rek, te sonn lool fa nekk, te li ñuy wax Yàlla rek moo tax ñu koy wax, sonn lool fa nekk. Ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak ñoom, ma di ko lancé waale àdduna bi yëpp, maanaam buñ demee fee duñ bañ dara, képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak ñoom fexeel ba li ngay jëflante ak ñoom nga seet ci Yàlla. Ndax xam nga de wax dëgg Yàlla am na ñu bëree ñoo xam ne dañ may kalaame ak ñoom, Waaye nag ñëpp yemuñu, ndax bu ñëpp yemoon dina am ñu gedd sam cër, waaye ñoom war nañ di leen bàyyi xel ñun sëriñ si. Li may wax dama koy wax li wàcc laay taxawal këriñ. Maanaam ndax xam-xam bi ci gën mooy bi ngay def, defaat ko, defaat ko, defaat ko, defal ko ay nit te koo defal mu gis ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi am ay kayit di am jafe-jafe kayit sonn fa lool. Am na loo xam ne buñ leen ko defalee ci kàttanu suñu borom laataa ñoo déposé, buñ ñu ko waxee ñu defal leen ko, Yàlla mën naa dogal balaa yàgg dara incha Allah dina am ay kayit yu wër yoo xam ne ci wax dëgg Yàlla ay turandoo sax am naa ko si.
Ci wàllum kayit.
Wax dëgg fa Yàlla.
Aha, ci damay dugg rek ci wàllum paj mi. Xam naa waxtu mi ngi may dab. Bi ma fi mujjee gisoon naa fi benn témoignage bu fi ñëwoon, benn soxna soo xam ne si mënutoon a am doom, nga ñaanal ko ba mu am doom, amaat doom, ak ñi nga xam ne si rab daf leen a sonal, parce que rab yooyu yëpp daf koy gàllankoor muy téye nit ki ba du mën a am doom.
Waa rab dafa am ay façon. Dafa am rab boo xam ne amul xam-xam, su déggee nit ñi di wax li nit ñi di wax xam-xam dañu koy isee si nit. Nga xam ne bu saroo ma di wax xam-xam yu bëri ci kii. Am na façon boo xam ne nag danoo am xam-xam, am xam-xam, am xam-xam ba nag danoo soxot, mooy jinne duñ jullit. Maanaam mooy rab bi nga xam mooy siyaatin bi nga xam ne du jullit, day gis nit moo xam muy sàgganu wa ilaa leneen, mu gis ko dugg ko, yàq ko yàqal ko àddunaam daanaka. Moo xam ano rab mën naa topp nit maanaam si biir ne ko ndeyam. Kasaalika naka noonu indil ko ay jafe-jafe ba nga xam ne day daanu, bu ko duggee day daanu, fekk ne moom kese moo koy gis, muy yooxu di ko sonal, di ko foye, maanaam comme fowukaay la koy def. Su ko defee muy yooxu, fekk na moom li muy def dérange ko, waaye ki mu koy def nit la, daf koy déranger, ndax nit ñëwul lu dul nit. Su boobaa ci kàttanu suñu borom bu ñu ko indee, bu ñu ko xoolee ba xam rab bi ban rab la, fa sens laa koy dindi, fa sens ci kàttanu suñu borom.
Sens ngay tàqale ko rab.
Ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji, wax dëgg Yàlla, am na ñu nekk fële ca Touba Arafat, lu mel noonu moo leen sonal, maanaam dañ koy dindi ba ñu tàqale ko ñoom ci coobaree suñu borom, ci coobaree suñu borom.
Léegi bu fekkee ki rab duggagut nag nga bëgg ko aar ci rab moom?
Bu dee ki rab duggagul ak ki téleegul, yooyu yëpp dafa am faguru, maanaam comme li ñuy wax rek, maanaam dem di faju ji moo gën sàggan ba la yóbbu ñu lay faj. Moo rab nag buñ fàtte ne mën naa jàpp nit ba mu tële.
Moom rab?
Waaw, day takk xala. Ma leeral nan la rab bi takk xala. Rab bu fekkee daa takk xala, nit ki mu takk xala ni mu koy yëge mooy bu fekkee moom ku góor ki da ngaa am ñaari soxna wala benn soxna, rab bu la takkee xala boo tëddee sa xel day nekk ci beneen jigéen. Boo tëddee rek da ngay tayal, boo duggee si néeg bi da ngay tayal, sa xel nekk ci beneen jigéen ngay ànd di sëy ak moom ba sonn, doo mën ci kee dara, waaye moom rek ngay mën a sëy, doo mën a sëy kenn. Bu fekkee nit moo la takk xala, nit yi day takk xala, moo xam mu def ko ci bàq wa ilaa mu def ko ci firi si der ba mu def ko ci leneen. Bu fekkee nit moo takk xala, boo tëddee bara jëflante ak sa soxna, sa sàkkara day guus, day tooy. Bu dee ca bàq la, da ngay lam sa sàkkara mu sedd guy, du raf, du sax yëngu, doo même boo géntoon di sëy sax doo dem. Rab boo takkee xala ak nit boo takkee xala, lii mooy seen différence.
Du bokk.
Waaw.
Sànq yaa ngi may wax nga ne ma am na nopp yoo xam ne si xam naa suñ mbokk jigéen ñi ñoo ëpp ci luñ koy jëfandikoo, mu doon nopp gu doy waar. Xam naa ñi yor ay soxna yu bari moom war nañ ko moytu, muy nopp goo xam ne bu fanaanee góor gi bu ko lekkee day faatu.
Waaw, nopp bu fanaan, xam nga jigéen ñi nii noobi moo garaaw. Am na façon noob boo xam ne ci seen deret lañ koy defee ñoom jigéen ñi.
Deret
Wallahi wa qur'aanu karim ne yéen a ko gën a xam. Am na jigéen ñoo xam ne ci seen deret lañ koy defee, weer ko ci aw seng ba mu boobu ñu jël loolee noob boobee boo ko joxee góor bu lekkee day faatu. Waaw, bu fanaanee day faatu. Biir bu mooy foo daan biiru rëy yi ngay gis yëpp nag ngeen baal ma noob la. Biiru góor yi ngay gis ñi li ëpp noob la.
Biir yu ngande yi gaa
yi ëpp noob la. Yow mi bañ koo noob nag xaaral mu dimbali la.
Kon de sama waa ji noob nan ko ndax biir bu rëy la yor sëñ Mbacke Dieng.
Waaw, xaaral mu dimbali la, yow mi bañ koo nopp li wàcc lay tax laa. Da ngay dem ci garabu mbante mbaare gi mi ngay gis nii.
Mbante, waaw.
Waaw, nga jënd ko ñetti ayatul kursi yu nga buddi ko. Soo ko buddee maanaam reen bi nga lakk cat bi, ñaari cat yëpp takk ko, lu la jox lekk du la wañ dara.
Bamtuwaat ko.
Maanaam garabu mbante mbaare ngay dem jënd ko ñetti kursi yu ayatul kursi yu.
Ayatul kursi nga tari ñetti yoon.
Waaw, Daan koy timis dina ko jënd naa la ko nga buddi mbante gi, maanaam lakk ñaari cat yëpp, lu la jox lekkal ci kàttanu suñu borom lekk du la def, maanaam du la wañ dara.
Léegi ki jabaram nopp Ba pare nga xam ne mu da ko noob moom ko fu mu ko jëmee mu jëm fa, takk buum ci baat gi di xëcc. Léegi kooku su bëggee fipp def ci ay ñaan ba mu deñ nag carrément, parce que jigéen ñi bu la yilifee am nga problème de.
Waaw, gaañu moom dañuy nopp, nopp moom dafa am, ndax am na boo xam ne sax boo ko bindee wax dëgg Yàlla ñu wax la Yàlla rek ci kal ba nga koy da nga koy jox ab kalba xaj, waaw, bu ko lekkee rek saye ni xaj ji topp ba nga koy topp. Nopp am na de.
Waaw, am na jigéen ñoo fi ne dañuy yilif seen borom kër ba bu la woon jaayal kër gi sax nga jaay kër gi.
Waaw, waaye nag noob it ni ko góor ni ko jigéen defee góor noonu ko jigéen defee, ndax am na loo xam ne buñ ko jëfandikoo moom def leneen saye. Noob am na de, noob am na de, noob am na ci ku góor ki, am na ci ku jigéen.
Ay lu wér la moom.
Ku jigéen day nopp so, maanaam day nopp borom këram, waaye borom këram it kasaalika dafay nopp soxnaam.
Jigéen ñi nag noob rek lañ bëgg moom. Noob seen borom kër yi, yilif seen borom kër rek lañ bëgg.
Waaye nag yow
Mais jigéen moom daanaka.
mi doon góor nag sàgg na ba sa soxna nopp la moom kooku yàq nga. Waaw, yow kay de fexe la nopp soxna balaa mu laa nopp.
Waaw, moo ci am solo de.
Waaw, waaw.
Sëñ Cheikh Awa Balla, fi may tëjee rek muy wàllum hémorroïde. Bëgg naa nga dikkal ma ci, yaa ngi ci yor ay garab yooyu joxe, xam naa foofu la ñuy yëkkatee jataay bi.
Waaw, hémorroïde dafa am ñetti façon, dafa am ñetti façon. Daa am hémorroïde bi nekk ci biir, biir bi mooy jooy di seere jàpp wet jàpp di ginnaaw gi. Yaa may dégg, di la faral di taayal, nga xam ne sa deret ni mu war a circuler duñu circuler. Ak beneen hémorroïde bi nga xam ne noonu la lay def, biir bi day jooy di seere, waaye boo demee aajo dafa am benn toile buy génn. Toile boobu noonu li fekk dee la wokk du dellu. Yow mi nga xam ne yaa yow laa mooy hémorroïde bi nekk ci biir ak bi nekk ci biir. Am na beneen boo xam ne sa suuf, maanaam sa demukaay xaajo ci suuf mooy toj, mooy fet, nga xam ne doo mën a toog, dafay far di metti. Nga xam ne foo loolee ñaar nag dafay ànd ak ndoxum siti, ndax ndoxum siti yéen a ngi koy xeeb, waaye ndoxum siti ni muy def doomu aadama baaxul de. Ndax ndoxum siti day tee nit ki am doom, moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki, dafay taalaloo nit ki ba noppi. Hémorroïde bii ngeen xeeb, boo ko fajul day dem ba day indil daret ma jabet, ndax sa deret ni mu war a circuler du circuler, ba noppi hémorroïde mën naa jàpp ba nga tële.
Mën naa tëlewul ni.
Mën naa jàpp nit ba mu tële, ndax da dem ba deret ni mu war a circuler di maanaam du moom du ñu circuler. Beneen bi ci noonu nga xam ne dafa nekk ci biir air bi nga xam ne moo war di wàcc suuf, nga xam ne da ngay sa njàpp day faral di toj lu bëri, ngay ngelaw lu bëri, nga baal ma, boo ko fajul day dem ba day yéeg, bu yéegee ci bopp bi mooy waral sa loos bi ak sa doq di metti, mooy waral sa bopp it kasara naka noonu day metti. Boo ko fajul mooy dem ba day, bu fekkee mënta jaar ci suuf, maanaam yéegul ci bopp bi, day dem ba day faral di maanaam bu jaar ci gémmiñ gi dafay indil maanaam ba fës ëllën di xetu gémmiñ. Boo ko fajul nag day dem ba nga xam ne sa mbaax gi, ngeen baal ma ndax leeral rek laa jublu, day dem ba mbaax gi maanaam estomac bi day dem ba day daam la xoos doon ulcère, parce que ñam wu tàng bi nekk ci biir moo war a génn te génnul, te ba noppi sa gémmiñ day faral di am xet gu tàng, xet gu naqari. Loolee boo ko fajul day dem ba day yàq estomac bi, te estomac bu demee ba xoos day doon ulcère. Asalaamaaleykum.
Macha allah, sëñ Cheikh Awa Balla, leer na, xam-xam bi leer na, macha allah. Ñu bàyyi la nga yëkkati jataay bi rek, nga joxe adresse bi ak numéro téléphone yi ñi la soxla nga nekk fii ci Touba.
Waaw, bu fekkee barab bi nekk Touba, damay nekk Touba Arafat, ci pàkk yi Sëñ Saaliw joxoon suñu waajur. Damay nekk Ndaamaatu. Képp ku ñu bëgg a ku bëgg a ñëw rek nga woote ci numéro yi mooy 77 392 09 92 wala 76 386 23 54. Bu fekkee barab bi nekk Ndakaaru moom Castor laay nekk ci Saint-Lac bi, sama dimanche laay fa nekk incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, Yàlla na ñëpp am jàmm.